Bismillah. Waaye géej gi doo leen ci wax. Tribune yéene kaa ne ñeent ci ay nappkat day, waaw, daal dina ñuy réeraat nag ci biir géej gi le mardi tali. Maa la ko wax, musiba amati na de. Kenn daal lañ for ca diwaanu Mbuur gale. Waaye gis nga Mamadou Ndiaye, Boubacar Diouf, Daouda Seck, Baye Mbaye Ndiaye, waaw, danoo réer de. Réew mi ko yéene accident yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy am ci biir géej gi day, waaw, ci 3 weer lu tolloog 43 ci ay doomu aadama day ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te gis nga ca jamono joojee nga xam ne nag ndaw yaa ngay dee ci biir géej gi day, tey suñu kilifa yi lee politique rek, politique rek. Enquête yéene kaay ne xoolal ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo seq nag élection locale yooyee, waaw, ña ngay reyante de mar di tali, waaw, parce que waxtaan di dialogue bi nga xam ne moo amoon ca sous commission dialogue boobee, waxtaan nu ñu tax la de, day dugg ci nopp bi génn ca nopp ba ca des. Parce que Cheikh Sarr mi nga xam ne nag mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, waaw, nee na ngir ñu organiser nag élection yooyee, liggéey bi daal lu tolloo 11 weer kon la war a durer. Eh way Samba moo Ndiaye Cissé, waaw, nee na ak élection locale yi ba 2022 day mbir la moo xam ne ni mënu koo nangu te loolee mënta ne. Déthié Faye ah nee na ak élection yooyu duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg laa la wax. Très bien ça. Les ko yéene kaay ne élection locale yi de waxtaan ba juboo, waxtaan ba juboo amul, désaccord total kay moom moo am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ca wàllum date ba, parce que nguur gi ci boppam day 2022 la bëgg a jëmale gaay. Waaye gis nga opposition bi, société civile non alignée, ah ñoom dañ ne 2021 rek ñàkk nañ seen xeex bi de mar di tali, parce que conseil des ministres de Macky Sall ci boppam daal dinay signé ne élection locale yooyee dàqati nañ ko, ajati nañ ko de. La ilaha illallah. Laas ne organisation élection yooyee Macky Sall la ñoma àndal day weeru février 2022, waaw, ba tey ñu toog xaar le. Le Quotidien yéene kaay ne ajati nañ ko de. Évidence yéene kaay ne waaye opposition bi de nee na ñu lu njiig nguur gi ci boppam mooy njaak. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na coowal Ousmane Sonko day delluwaat ci Assemblée nationale nag. Kalaame bi nga xam ne kon député kalaame woon nañu ko ngir ñu nii leen topp bi nga xam ne kon ñu ngi koy topp nag njiital Pastef mi lé. L'Observateur ne en tout cas coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko day jur na musiba, manifestation ay musiba yu rëy, parce que lu ëpp 2000 ci ñoo xam ne kon nañu doon liggéey ca Total gële seen xëy ma aj nañu ko de, gaa ñaa nga toog seen kër de mardi tali. Liggéeykat contractuel yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Auchan dàq nañ leen. La ilaha illallah. Sur saane la nooya nooy na nooy na nooy bi day moo de fast track lañ ko indi de taf taf, parce que Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, waaw, mujj nañ leen a génne ci kaso bi day. Alhamdulilahi rabbil alamin. Réew mi quotidien ne ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko Pastef ca diwaanu bi ñoo negee, waaw, ñoom tamit génnee nañ leen démb ca kaso ba laa la wax. Bougane Gueye Dany day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na jàppale bi nga xam ne dama koy jàppale kon Ousmane Sonko mi la pour défendre démocratie bi la, parce que gis nga boo leen seetloo coowal Sweet Beauté googe lañ na ca biir, man daal en tout cas musuma cee wax. Man Bougane Gueye Dany la fond non, te ba ma ko seetee it da ngeen li ma ko wax, day wuy ji wala du wuy ji, te tam am naa ci moom confiance moom Ousmane Sonko. Waaye dara pour éliminer Ousmane Sonko la woon rek. Bougane Gueye Dany mooy wax du samay kàddu de. Njiital gëm sa bopp day, waaw, daal dinay songu, attaqué na discours yi nga xam ne kon nañu ko yëkkati nekk ci wàllum xeet, diw joolaa la, séeréer la, tukulóor la, olof la, ñeng ñeng ñeng, patiti patata, waaw. Bougane Gueye Dany nee na te loolee nag mi ngi jógee ci ñooñu ak jegeñaale président Macky Sall. Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall ci boppam moo war a wax ak jegeñaale mi lee ci seen discours yooyu nga xam ne lu dangereux la ngir jàmmi réew mi. Njiital gëm sa bopp day, waaw, nee na ay chef de l'opposition yooyu ay mbirum caaxaan la, gars yi dañ ñoo bëgg a divertir. Exclusive yéene kaay ne candidature Ousmane Sonko de 2024, waaw, fa mu jëm Yankhoba Diattara éliminé na Sonko, Madior Fall ma ngay téyër machine 24 heures yéene kaay. Waaye gis nga nag buur buur la doomu buur buur la yooyee, waaw, dañu ko soxlaatul nag laa la wax. Alioune Tine na dëgg la, gis nga politique bi ci boppam sax léegi amatul sens. Te Sénégal politique bi dem ay élection sàcc ko, aj ay élection, jël ay doomu aadama tëj leen ci kaso bi, wala politique ay policier di ray ndool gi fi ne, loolee ci boppam kon moo war a changé laa la wax. Looloy dëgg de. Yéene kaa gi ne waaye nag gis nga politiciens yi lée nekk ci nguur gi ak opposition bi, ah nañ xam ne danañu jàkkaarloo ak génération ay jeunes yoo xam ne la woon woon ni na de, la woon woon ni na de, bu la neexul nga éliminer. Doy na waar. Sur saane 138 milliards yi ñuy laaj Karim Wade noo ne ci créé bi, waaw, Macky Sall est-ce que mën naa teg loxo nag 16 oto Karim Wade yi lée, ndax Karim dañ koo daan? Maître Moussa Sarr ne ah kay, nguur gi mën naa nangu oto yooyee bu dee ci turu Karim la nu ne, waaw. Maître Moussa Sarr ne waaye nag bu dee oto yooyee dañ koo def ci turu Parti démocratique sénégalais day, waaw, nguur gi mënu koo nangu de, parce que PDS ab association bu ñu nangu la. Mayoro Faye PDS nee na man de xaw ma oto yooyee kan moo ko moom, mën nañoo nekk ci turu PDS wala ci turu Abdoulaye Wade wala ci turu Karim Wade. Amadou Gueye day membre M2D la ak ñoo lànk, waaw, nee na mënul nekk de ay baal Karim Wade ak ay Khalifa Sall ak yooyee, waaw, te ñu continuer nag naan dañoo bëgg a yootu réew mi. Xam nga moralement sax loolee mënta ne. Lii mën a nekk kay mooy ñu xoolaat seen at bi wala présidence de la République daal di dellu ginnaaw complètement. Mënuñoo jóg rek ne dañuy voté ab loi ngir Karim Wade kese wala Khalifa Sall kese. Amadou Gueye yemu ca, ndaxte Sall daf doon ngandaloo ak a yëkkati ay mbagg ak yooyee final nit ñi di leen terroriser, waaw. Waaye boo xoolee ba ci biir day Macky Sall fi mu nekk nii dafa mel ni moo ragal Rama. Macky day ragalul de. Ubbi Tribune yéene kaay, parce que xale bu jigéen bi day daal dinay woo nag responsable APR yu Pikine yooyee.
Ne leen xoolaat leen seen image bu baax a baax, maanaam seen taxawaay ci kanamu askan wi lée. Rama Macky yemu ca de, parce que naqarlu na ñi nga xam ne président Macky Sall kon da leen a wóolu ba pare dañuy daw deuxième. Waaw, coowal Ousmane Sonko li lée, dañoo seetlu ne président Macky Sall kon daa weetoon lool. Xale yi ci boppam sax booy xool ñoom ñoo ko doon défendre. Rama Macky ne kon nag xale yi ci boppam war nañ leen a bàyyi xel. Critique yéene kaay ne 2024, waaw, carte gi day changé de, parti réew mi léegi changé na. Tribune yéene kaay ne waxuma la sax diggante 2007 ba 2013 Idrissa Seck li ko fi jot a bàyyi dem seen yoon démissionné. Waaw, waaye mbir maa ngay continuer ba léegi ni la day lii day waxuma la góom la, waaye est-ce que seen feebar bi ab docteur de politique mën na koo faj? Ah, te sax doon nañ yaakaar ne Idrissa Seck ak lañ ko fal ca conseil économique, ah, dana tax nag ba nit ñi ko toog ak yooyee. Waaye ginnaaw ba dara Gadiaga mi nga xam ne kon tekki na ndomba tànkam dem day Déthié Fall a ngi ni lée di waaj a créer ab parti politique am laa la wax. Déthié tam day dem de. Ñu ne déet ni waay Abdou Aziz Mbodj, responsable juridique ci élection yi ci parti Rewmi, moom it nee na tekki na ndomba tànkam. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne en tout cas li wóor mooy Idrissa Seck daal la ñu koy tuumaal moom Sow, ah, mooy faalewul kenn, kippewul kenn ci responsable yu bëree bëri nag. Tribune yéene kaay ne waaye yow mburoog soow bi moom mbaaru daa mujj safkaani moo ma jaaxal. Eli Charles Moreau ci Direct News nee na Sénégal gi la nekkul dëkk bu ñuy jaay te nekkul tam dëkk bu ñuy taal. Yéene kaay gi ne dañu caxa-caxatee nag res su ndar ga jële chinois yi dee ngay takk seeni bagage. En tout cas Birahim Seck Forum Civil daal, waaw, génnee na la fay mitti de ca bël ba. Alioune Ndoye day moo lancé woon travaux yo 12 novembre, waaw, 7 milliards la jar. Allahu akbar. 5 weer lañ ca teg, chinois yi daal di takk seen bagage mu waay. Kon nag ministre de la pêche kooke war naa indi ay gindi leeral askan wi laa la wax. Te gis nga bël ba lu tolloo 480 ci ay doomu aadama ñoo fa dee. Allahu akbar. Octobre 2003 ak léegi. Yéene kaa gi ne kon nag mbir moomee dañ koo war a leeral. Nguur goo xam ni scandale rek, waaye scandale bël boobee de ak lu mu rëy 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 du gën a rëy scandale pétrole bi. Déedéet, moo tax suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.